Naka nga ko daal di gisee? Est-ce que mun nañu wax ne c'est fini pour Pastef ou bien ça dépendra de la rigueur ak responsabilité? Parce que tamit ñi nga xamante ne seetaan nañ bu Ousmane Sonko daal di génn au pouvoir bi, am na nu ñuy doxalee. Des fois moom day teg xeetu manipulation boo xam ne boo comprendre mun na awaat ci ginnaaw daal di fonqatiwaat nguur gi ci loo xamante ne dëkk bi moom dañ fi soxlaati borom xam-xam koo xamante ne peut-être du tal ay détails, yaa ma wax li, maa la wax lee. Loolu tamit ëllëgu Pastef naka ko jàggatee?
Waaw, xam nga Cheikh, yow da ngaa bëgg ma insister ci ëllëgu Pastef, li ma ci waxaat la ci, mais li nga bëgg ma waxaat, li nga bëgg ma wax la ko, Cheikh, du ma la ko waxaat. Li ma la ci wax naa la ko ci ba noppi. Man moo non, man wax dëgg Yàlla, man je ne vois plus Pastef mu amati kàttan ci li nga moo nekk l'échiquier politique sénégalais. Wax dëgg Yàlla, gisatuma kàttanam ci moom. Parce que aussi am na loo xamante ne c'est des faits yoo nga xam ni am na fi. Et là buñ ko xeebee, c'est un signal fort. Mu nekk conseil consultatif de la jeunesse bi jibale étudiants yi, c'est un signal fort. Baykat yi, li leen diggoon defuñu ko, c'est un signal fort. Justice bi, li ñu ci waxoon daanaka amul. Jàpp ay nit, jiiñ leen sàcc, tëj leen 14 mois un jour, 13 mois, 8 mois, 6 mois, ba léegi xëy bàyyi leen, seen avocat yi daw ci derrière bi li nga moo nekk benn non-lieu. Là aussi, Cheikh, sénégalais yi am nañu li nga moo nekk mbette ci reddition des comptes ak annonce yi nga xam ne le régime defoon na ko. Kon je pense que te loolu lépp, donte ne Diomaye moo nekk au pouvoir, mais promesse yépp sëñ bi moo ñu ko diggoon, du kenn woon ko lépp wax ji di kenn ku du ndax moom moo yoroon wax ji di wax. Beneen bi des, boo demee ci côté ñi nga xamante ne moo nekk enseignant yi, ñoom aussi ba seen yaakaar tasee ci waa ji yàgg na. Kon kooku moom ëllëg lan lay digg ci enseignant yi? En fait discours bi mu teniraat wax ma ni ma tey Ousmane Sonko am na fitu toog dem ci étudiants yi naan leen bu ngeen ma falee en 2029 dinaa rénover université wala dinaa yokk seen ay bourse. Loolu ñemewu ko. Doo may Ousmane Sonko am na fitu demaat Kaolack ne leen bu ngeen falee en 2029 campagne agricole bi dina réussir. Loolu ñemewu ko, fukki téeméeri xale mayu ko loolu. Junni xale mayu ko mu demaat Milan ca ñi nga xamante ni moom moo nekk fa mu demoon ses militants pour di leen wax naa leen mbirum eurobond ak yeneen, loolu sañu ko.
Wala di wax militants yi su soo leen ma falee.
Su ngeen ma falee Amnistie, loolu Ousmane Sonko ñemeetu ko.
dinaa dindi amnistie.
Ñemeetul wax Sénégal ni bu ngeen ma falee dinaa jàpp sàcc tëdd ci ko. Non, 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 loolu laaj le gars sañatul loolu. Ñemeetul dem ci ñi nga xamante moo nekk waa ànd gësam, waa sànce de, waaw, sëriñu daara yi, waa Modap, ne leen dama criminaliser homosexualité, sañatu ko. Amatul un moyen de campagne. Xaw ma nag wax dëgg Yàlla fan la waa ji di jaar pour campagne ci. Mais loolu dina ma jaar doon tey nag. C'est un fait stratège en politique. Léegi nag Sénégal, ki ñu tuddee stratège en politique mooy ki dàkk man, mooy ki dàkk def ay manœuvre, ki dàkk njublang, ki dàkk wax ay contre vérité, ki dàkk diaboliser ak ki dàkk manipuler. Sénégal, ki ci nekk un stratège mooy un populiste. Ki leen dàq wax loo, ki leen dàq di
Wax lu amut rek. Ku leen dàq wax lu amut mooy populiste bi.
Maanaam ki leen dàq dig loo nga xamante ni si mënta nekk, ki leen di dig l'impossible, kooku la ñu jàppe ki nga xamante moo nekk un stratège. Man nag li ma gëm mooy que ni le gars fu mën a jaar na indiwaat li nga moo nekk benn communication politique. Lenn rek laa xam ne mën na ko def pour judduwaat, te même pour judduwaate en 2029, je ne pense pas que les Sénégalais vont voter pour lui. Mooy la victimisation.
Victimisation.
Te li ma gëm mooy que ni actuellement nii fi réew mi toll ak fi Sénégal toll, victimiser wu dootul pas, dootul am ci réew mi, c'est fini.
Ok.
La victimisation.
Léegi bilan bi moo wax le président Diomaye.
C'est fini la politique du bruit.
Ok, merci. Ñooy bokk bilan bi parce que tey Diomaye dañuy wax ne def na 5 ans, Ousmane Sonko 2 ans la def. Foofu tamit beneen porox ndoll boo xamante ne Pastef sañ na faa jaaraat imputer le bilan, ou bien dañuy naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko ci 2 at yi, ou bien 2029 bi lañ bokk. Foofu tamit il faut mu leeraat communicationnellement parlant.
Waaw Cheikh, man li ma gëm wax naa la ko. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye 2029. Man gëw ma ay bilan bi bokkuñu, parce que 5 ans yi lañ leen faloon. Lu mën a xew, bilan bi Sonko daf cee taqe ba nit rëpp. Beneen bi des, lii gën a fi dekk ni Diomaye, bilan bi Sonko daf ci taqee rëpp.
Il est même responsable de la.
Il est responsable. Li xew ci réew mi moom moo ñu ko yóbbee. Moo fi def ay déclaration incendiaire, moo fi diaboliser ay nit, moo fi accuser ay nit, moo fi wax wax joo moo tax dëkk fi dugg ci ay tooxi doona. Quoi qu'on puisse dire, Cheikh, boobu ba léegi déggagoo le président mu def wala mu wax. Man moom jàpp, man gëm naa ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mais fit bi Sonko am di attaquer Trump, fit bi mu am jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen dinaa jàpp sàcc yëpp tëj leen, Diomaye fit boobu amu ko, wala bu ko amee tamit fasalu ko, waxu ko. Fit bu Sonko am ci boobu wax ni fii ci 21e siècle, étudiant waratu fa toog di jàmbat bourse, dégguma woon Diomaye wax discours Bu mel noonu. En tout cas, yenn genre discours yi ñuy gis ci yëpp, mu nekk des discours de gladiateur yu ñu doon dégg. Dégg wuñ ko ci Diomaye, mais ci Sonko lañ ko dégg. Bañ da ngay bañ ba da ngay dégg sax Sénégal nga laaj benn xale: kan mooy président? Da wax Diomaye, da naan Sonko mooy, parce que aussi Sonko la jàpp moom moo nekk au devant de la scène. Beneen bi des, pétrole bi ak gaz bi. Sonko ñemeetuloo taxaw Sénégalais Di wax mbirum gaz, pétrole.
di ci wax.
Non, sëñ bi ñemewut loolu ci réew mi si nettu ko.
Mais est-ce que démb li mu def, parce que je pense que buñ sukkandikoo ci Maïmouna Ndour Faye, mbir mi daf ko bett, donte Bah Diakhaté am na leneen lim ci gëm, mooy que ne mbir mi woolu nañ ko mais demut. Mais bu ñu sukkandikoo ci suñu consoeur Maïmouna, di ko nuyu au passage, li mu wax mooy que ne Ousmane Sonko ak gouvernement, mbir mi da leen bett, parce que bi mu paree discours la dégg mbir mi. Mais ci biir discours am dafa wax ne maanaam lu jëm ci wàllum fonds politique et consort, mu mel ni dédouané na boppam, taqal le président de la République. Et foofu ku ñu neex a manipuler, bu ko déggee rek, bu ëllëgee 2029 bu ñuy voté ji, est-ce que Sonko ibbiwaatul beneen porte pour buy campagne na leen ne li mu leen waxoon yëpp defoon naa ko, parce que fonds politique bi Diomaye moo ko bañoon a signé, parce que loolu laa ko dénoncé, jàppee boppam lanceur d'alerte, alors que peut-être c'est pas ça du tout?
Waaw, xam nga li xew ak li am ba des ci wàll woowu mooy que ni, xam nga démb rek avant li di xew, nee naa la maanaam bu demee ba cóol dina am ku mu def bouc émissaire pour taxal ko li nga xamante ni si moo nekk mbir mi. Le gars jàpp na lépp lu baax mooma, lépp lu bon kanee na. Il est le chef de tout le monde, mais il est responsable en rien. Léegi nag bu dee nit ku mel noonu moom la ñu am ci am réew, le président moo yey jëlee ko fi. Beneen bi des mu nekk li moo nekk fonds commun yi, ñoom ñoo ko campagne woon moog le président yépp. Ñoom ñoo fi waxoon ne en 2019 wax na ni bokk na ci seen programme, en 2024 ñu reconduire. Kon li gënoon mooy que ñoom bu ñu dikkee juste en 2024 bi ñu leen falee, à la minute qui suit, li ñu waroon def mooy que ni fonds politique yi dañ koy dindi. Man démb expliqué naa la tax ma yor man fonds politique d'accord ma ci ñu nañ ko dindi, ndax au moins loolu wuññi sutura président de la République la. Ndax am na ci ñenn ñoom dinañ am ay soxla, am ay problème, président fajal leen ko ci fonds politique yooyu noonu. Nit mën na fee feebar, mën na fee def opération, jigéen mën na fi am cancer du sein wala cancer du col de l'utérus, wala ku ñu war a opérer à coût des millions, ñu war ko France wala faneen ak faneen, foo lañ ko mën a faje. Je pense que bu président jotee moom moo koy taxaw. Léegi nag fonds yooyu boo ko dindee ngeen ko waroo ko am, mën nga ko créer ay problème. Wax ji mooy kii nag, ñoom dañoo xam woon ni Macky Sall fonds politique yi mu amoon daf ko tegoon pour des urgences sociales. Loolu moo waraloon diabolisme bi ak coow li, moo tax ñu la buñ dikkee dañuy dindi fonds politique yi. Ndax dañoo dégg Macky Sall am na fonds politique 8 milliards rek, ñu jël 8 milliards jàpp ko def ko àdduna. Waaye léegi imagine toi tey 8 milliards de francs CFA nga am ci askan plus de 100 personnes, wala plus de ëpp na ko 200 personnes yoo xamante ni si ku ci nekk ñoom sa opération c'est à coût de millions. Macky Sall bu jëlee jox kii 8 millions, du jox kee 10 millions, prendre en charge entre autres yeneen ak yeneen, est-ce que lay des ci année boobu noonu ci 8 milliards, est-ce que dina bari, dina am lu mu dese lu muy tàll jël di ko jox ay ñi taaxura wala di ko jox Marième Faye Sall muy caaxaan? C'est la grande question qu'on se pose. Pour te dire que ces gens là xamuñu woon exactement nan la état di doxee. Loolu moo waraloon ñu génn di diaboliser Macky Sall ci li xew loolu, te ñoom am nañ lu ko ëpp.
Ëpp nañ, ëpp na.
Ko yokku.
9 milliards.
Président 9 milliards la am de francs CFA. Man wax dëgg Yàlla, man jàpp naa président lépp lu ko askan bi jox mérito na ko, ndax mooy yor la destinée de tout un peuple. Tey mooy maanaam mooy définir la politique de la nation. Lépp lu man képp kuy liggéey réew mi nga nekk un patriote dans vrai sens du terme, man gëm naa lépp lu lay fay nekk loo xamante ni su lu mérito, bu dee li nga lay liggéeyloo yaa ngi ci problème bu ñu jox diw, man aw ma ko. Mais li tax mbir mit ñoom mooy que ni diaboliser bi ñu doon diaboliser Macky Sall ci fonds politique moo waral mbir mi métti ci ñoom. Léegi nag comme ñàkk na xam état moo tax ñu doon wax loolu, may nañ leen ko. Président ñëw na ba ci état, xam ne dëggantaan fonds politique yi bis bu ko dindee, li mu waxante woon ak son premier ministre bi ñuy nekk way ko jig di buñ ko dañ ko war a dindi, ndax Macky Sall da yàq xaalis bi, daf koy demee ci ay ndayale, dañ koy jox ay bàjjenu xew, dañ koy jox ay gàmm, muy dem di ko jox kilifa diine, di leen ko séddale. Te loolu warta demee ci ñoom. Xam nañ dëggantaan ko pour googu du pour séddale ay kilifa diine, du pour séddale ay kilifa aada, du pour dem génte, du pour dem dëj, du pour dem match def, du pour dem gala, waaye pour askan bi la woon. Te gis nga Cheikh, loolu bokk na ci dëggantaan politique sociale bi nga xam ne Macky Sall doon na ko mënee. Ñii nag dañu xamul teraanga. Comme nag xamuñu teraanga, mais lii lu ñu mën a am xam ña xamuñu teraanga te xamuñu Sénégal ci dëkkub teraanga la ñu nekk. Teraanga jooju nag moom di Macky Sall ëppale, moo tax xëy na mu ëppale sens ñi nga xamante ne moom moo nekk.
Wala fa koy wax de, ah, ku xamut teraanga nee nañ baadoo la xamut njoowaan. Kon jërëjëf, am na solo ci interpellation bi. Dañuy ñëw ci doyen ci même question bi, ah, lan mooy ëllëgu Pastef muy benn, est-ce que tamit Ousmane Sonko la?